Saa yu ndigal rotee, jëfe gi mënta ñàkk ci ab murit. Dañ ne piccum ndigal nag ah moo koy dàq. Sëñ bi nee na ba kàddu gi daanu nga ne ah, dañuy gaar bàyyi gaar yoo xam ne sax dañ naan ah sëñ bi waxu ko. Waaw, parce que lan mooy ndigal li dëppoo wut ak sama bakkan, wala sëñ bi daal gaa yi ko war a ko ci dugal, waaye sëñ bi xamut fu jamono toll. Waaw, bu fekkee daa dëppook sa bakkan na nga ni sëñ bi borom baatin la day gis, ndax daa dëppook sa bakkan. Yooyu du imtisaalul awaamir. Imtisaalul awaamir mooy saa yu ndigal li rotee nga koy jëfe, ndax yow ki la jox ndigal li doy na la ci lépp, te it jàpp nga ni lim la sant ci la sa njariñul àdduna ak àllaaxira nekk. Su fekkente ne am nga ci looy deggi deggi nag, mooy ki lay jox ndigal li doyatu la, bu boobaa nag bokk yi seeti la neen moo ko gën.